Asalaamaaleykum askanu waa Sénégal, maa leen di jaare bu baax a baax, di leen sant, di leen sargal, di leen ñaan aussi gudd fan ak wér-gu-yaram. Mooy seen chaîne DA TV, la chaîne pas tout à fait comme les autres. Ñu ñëwoon fi nga xamante ne moom mooy Yoff Apecsy, li nga xamante ne moom mooy les eaux usées mu nekk fii te ñoo ko gis ndoo woon, population bi di ko dund, mu metti lool nag. Wax dëgg fa Yàlla, ni koy nooyi ñu nekk si jamono coronavirus, mbas mi ba tey mi ngi fi, te ñu jàkkaarloog eaux usées bi ak nawet bi nga xamante ne vraiment paludisme bëri na fi lool lool lool. Ba tax nañuy daagu ndànk xooli askan yu fiy dund, ñu jox ñu seen avis. Asalaamaaleykum kilifa gi.
Waaw, maaleykum salaam wa Man maa ngi tudd Omar Baye Wilane.
Tur beeg sant bi. Omar Baye Wilane.
Lañ may wax.
Ok.
Maa ngi dëkk fii. Vraiment balaa dara maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp. Di am kontante si
DA TV.
DA TV. Ñu ngi si am kontante bu baax parce que li ngeen def nii, lii mooy mission télé. Parce que da nga war a fekk population bi nekk si jafe-jafe, nga ñëw won ko pour nit ñi gis ko. Bu ko defee nguur gi si boppam bu ko gisee, ñoom dinañ dimbali population bi.
Ok, merci beaucoup Omar. Yow noo gisee li nga xamante ne moom lañ jot a wane depuis sànq, ndox mi taa fii plus ndox nawet bi ñëw fii, yan jàngat nga am ci loolu?
Waaw, jàngat bi mi si am mooy li may njëkk a wax mooy gis nañ situation bi critique na trop te bett na nit ñi. Te man li may wax rek mooy dañuy ñaan kii gouvernement bi, le président de la République si boppam, mu dem envers citoyens yi, xam seen problème yi pour mun ko régler. Parce que lii damay gis ne retard la. Parce que lii bu fekkoon wàccoon na si biir population bi avant, kon lii dina ko prévenir. Dégg nga wax ji bu baax. Kon bu fekkee ne nawet ñëw na, lii am rek, dangay gis ne moom la ñu mën a yuux, moom moo ñu war a wallu te moo ñu war a dimbali, amuñ feneen fu ñu ko mën a yuuxoo. Dégg nga, kon moom ñoo ngi koy ñaan, te du yoon sax ñu koy ñaan, waaye waxin la. Waaye ñoo ngi koy ñaan na dimbali population parce que sonn nañ. Am na ñoo xam ne tey man dama see teg sama bët, ay briques la ñuy tegle di lekk wala ay briques la ñuy tegle di si tëdd parce que amuñu fu ñu dem, ay néew di doole lañ. Kon moo tax chaque jour nguur del sol ñooñu parce que ñoom ñoo la fi teg tamit. Kon bu ñu nekkee si jafe-jafe war nga leen taxawlu, da nga war a xalaat bi nga doon politique wala bi la doon def say campagne électorale, ni nga doon demee envers population soxla ñu votel la. Kon bu ñu nekkee si jafe-jafe, yow noonu nga war a daw seen biir, gaaw taxawlu leen. Nit ki nag du motal 100 %.
Jërëjëf.
Mais l'essentiel, il faut le faire. Man loolu laay ñaan suñ gouvernement bi, te population bi tamit nañ gën a mànkoo, doon benn, éveillé wu, xam ne politique dafa am nu muy demee.
Jërëjëf.
Ñu gën a góorgóorlu
Merci beaucoup. Population bi dafa war a manko, ñu xàccandoo, dóorandoo, mu dal, ñu xam ne loolu sëñ bi wax. Jërë ngeen jëf. Ñu dox ba fekk suñu yaay booy di jaay fii, Mama Ngoy Sarr, moom tamit mu dëkk si dëkk bi, màgg ci dëkk bi, lii yëpp fekk ko ci dëkk bi. Moom dañuy jëm jëli waxtaan ak moom, mu xelal ñu li nga xamante ne moom la gis fii. Salaamaaleykum Mama Ngoy Sarr.
Aleykum salaam wa Ah, ñu ngi delloo ziar.
Yaay booy, maa ngi lay ziare bu baax. Yaay booy, ñu gis ne ko fii ngay jaay jàkkaarloog ndox mi nga xamante ne kenn xamul ndoxu lan la, ndoxu taw ak ndoxu foos ak lépp ngi ci biir. Yaay booy, yan jàngat nga am ci lii?
Ah, lii moom yàgg neen ak moom de.
Yàgg ngeen ak
Yàgg na ndox moom bu yàgg moom. Ah, te ku ñu si jàppale tamit nu jël. Parce que léeg-léeg ay appel fii da daa am, te xam nga ñun laayeen blanc la ñuy sol. Da ngay dox, oto yi tis sa kaw, da ngay mujjee tourner dem changé waat yére. Ku ñu si jàppale nu jëm, parce que ONAS bi day ñëw dindi ko, du yàggaat tuuti mu balaat. Waaw, maire bi daal moom bu si jàppee moom nu sant ko gërëm ko, parce que ñun fi mooy suñu yoon, fi la ñuy jaar pour dem jàmmalaay ziyaale ji xayru xalqilaay, mooy loolu.
Te nga jóge sa kër, sangu ba set, Sangu ba set, jàpp, jaar ndox mu salte, sa jàpp yëpp te nga war a dem jàmmalaay.
Sama kër a ngi nii. Nga tourné, da ngay tourné waat. Da ngay obligé tourné waat. Yàgg na fi trop moom, bëgg neen ko si jàppale.
Kon monsieur le maire war na taxaw, mooy maire en tant que ministre.
Mën naa leen wax benn affaire. Un jour Macky Sall dafi doon jàll fii.
Macky mos na fi jaar.
Benn machine leen jël, danoo wowal tali bi ba mel ni ndox ma su fi jàll.
Bi Macky Sall di jaar fii.
Bii muy jàll fii, dañ ko wowal ba tali bi mel ni comme si que ndox ma su fi jaar.
Ah.
Bi mu demee 2 jours, 3 jours après mu balaat, mu ngi noonu.
Jërëjëf Maman Ngoy Sarr, ñoo ko déggandoo. Président de la République mus na fi jaar, mais président ba mu fiy jaar dañoo wowal tali bi ba ndox musu fee jaar. Ah, mu dem 2 jours ndox mi ñëwaat. Comme président de la République, bàyyil xel bu baax, ñu ngi lay jàppale nag ci liggéey bi. Jërëjëf Maman Ngoy Sarr. Aca mbokk yi, newoon nañu fii si poñu Pawlish Mbaye la fekk nañu fi moom Pawlish Mbaye. Vraiment mu nekk loo xamante ne lu doy waar, ndox mi sonal na gars yi depuis. Pawlish Mbaye, nga dëkk ci koñ bi, ah, nga nekk koo xam ne da ngay servir sa peuple, nan nga gisee li nga xamante ne moom mooy eaux usées bi?
Xam nga man su ma dëkkee Pikine ñëw fii, ñëw koy njàmbur, dama ci fekk rek dama ci wàllu yaan si aw ci droit xóot bu baax a baax, du dëgg ah. Parce que su ma ñëwee dëkk ndox, bu ma ñëwee fekk fi ndox, kon aw ma droit wax ci ndox bi lu xóot dëgg daal. Fekk naa fi ndox, ndox boo xam ne dafay taaju, ba mu fi dëkkee ba tey mu fi taaju. Maa bëgg nag bu dee nguur gi ñi yor wàllu maire bi Ñu jéem a lijjanti lii nu mu fi jógee, parce que mën na indi feebar. Feebar yu bari ci moment bi day gën a feeñ, parce que doo nekk ci période nawet. Période nawet, c'est-à-dire mooy Yëmbal, Pikine, Kër Massar, Ñàgg, fépp fu am maire nañu dimbali, parce que mbënd dafa metti, taa dafa metti. Am na ndox yoo xam day yàgg ci kër, day dem ba verte, day am jaan, am gaynde, am jasit, am paañ, lu ne lay am ci àddina, te loolu mën na rey doomu aadama. Te feebar mën ta weesu loolu. Maire yi, xaw ma ay maire lañ, xaw ma, nañu dimbali seen gox yi, ñu jàppale leen, parce que mbënn dafa metti. Man mii ci mbënn laa yoroo, fa laa màggee, ci laa yoroo, xam naa li ci mbënn, xam naa li ci taa. Nit bu ndoxam bu taawee, ñoom ñi ngi dëkk seen néeg, am na piscine, am na clim, am na lépp ci àddina. Ñu bàyyi kër yi di taa, tali yi di taa. Tali sax amul solo, kër yi nañ wax ci kër yi. Am na ñoo xam ne gisuñu leen ci àddina, seen kër lañ yaakaar. Suñu génnee kër, ci école la ñuy tëdd, te école ay cahier nga fay fekk, ay bic, ay bic feutre, ay crayon. Balaa caag ñu dimbal leen li ñu mayee ci dëkk bi, nañ mayee ñi nekk ci mbënd bi, Yàlla suturaal leen, parce que mbënd dafa métti. Xam naa li ci taa, xam naa li ci taa. Taw bu guddi ngay dékk ay potu beurre, pot lu ne nga dékk ko sa néeg, te pot mënu ci te dara, pot day fees, loo tuur tuur sa biir kër nga koy tuur. Kon balaa caag nañ dimbali nguur gi ak ñi nekk ci maire yi, nañ dimbali ñi nekk ci mbënd bi, Yàlla suturaal leen, ñu fexe ñu leen dimbalee, ni leen dimbalee. Yàlla nag moo xam tawam, taw kenn xamul àppam, mais nan ci war su àq, Yàlla defal leen sutura.
Ce mot de la fin.
Ce mot de la fin, Yàlla ma xeewi.
Doo xeewi mukk.
Waaw, xam naa dama xeewi parce que ki waroon xeewiloo dem na Mauritanie, xam na dem na Fuuta.
Kam moo la
Kii borom lant yu vert yi. Heureusement ba xewaat naa. Yéen nag ay seytaan, yéen nag ay seytaane ngeen.
Kounkandé.
Waaw, yéen nag ay seytaane yi nag ngeen nekk ay seytaane. Temps yii passé ñoom ngeen jëloon, ñoom Kounkandé.
Non, man du ma jël, man du ma jël Kounkandé.
Ah kay. Waaw, man moom.
Man du ma mës jël Kounkandé.
Ah Waaw, xam naa la.
xam nga ma. Bu baax la nag, ñëw naa këram. Acca, ñu ngi ñëw tey si buntu ki nga xamante ne moom mooy yaay Ndeye Maguette Sène. Vraiment ndox mi nga xamante ne moo jàkkaarloog buntu këram. Yaa booy, na nga def?
Maa ngi sant bu baax, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp. Di kontaan si ni ngeen ñu choisir tey jii, parce que dañ naan dañ ngeen dab dëkk gi. Parce que fii nii biñ fi dëkkee ba léegi, assainissement bi nii la mës a mel. Dañu nekkoon en telle sorte que bu tawee dañuy yokk, gis nga débris yi ni mu mel. Ku yokkul sa buntu kër rek, maanaam doo dox, doo def dara. Ndox mi day ñëw ba ci biir kër yi, fees del ci biir kër yi, kenn duñu dimbali. Ñi yor seen dimbali, yor seen oto yi, bu ñu ñëwee dañ ñuy romb. Ñu sonn lool nag ci koñ bi. Bëgg Macky Sall dégg ko, bëgg Marème Faye Sall dégg ko, nañu nit ñi jàppale, ñu taxawuñu, parce que sonn nañ torop ci ndox mi. Gis nga cantine yi ngay gis ci alignement bi yëpp, kenn du tijji. Ñii ñëpp tëj nañ seen i boutique. Ñenn ñi bu ñu mënoon di jaay seen kër, dañuy jaay seen kër. Cri de cœur la ñuy def nag, mu nekk lu metti. Suñu sañoon nag lii mu dañ fi. Ku ñu si mën a jàppale wala nga taxaw ñu si pour ndox mi dañ fi. Ndox mi déjà rek ñu ngi wax Covid rek. Covid bi ñuy wax rek tax na ndox mi nii war na mën a yokk Covid. Parce que tey jii ndox mi kenn du noyyi, ndox mi kenn du dégg, ah amuñu dara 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 dara, kenn du génn.
En tant que aussi nga sañse jàpp war a dem si juma Laayeen bi fii tout près nga
Ba pare fii muy fii nii mooy porte de l'Afrique. Fii nii ngay gis koñ bi nii mooy avenue Seydina Limamou. Fii la nit ñiy jaar di dem Laayeen si sang bu tedd bi. Kon fii dañ ko war a respecté, fii dañ ko war a defar ba mu rafet, nga xamante ne képp ku fiy jaar rek sa xol day sedd. Fii dafa waroon a bokk ci patrimoine boo xamante ne dañ koy defar, parce que fii nii si Laayeen la bokk. Kon dañ koy sante Yàlla bu baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax waa DA TV.
Ñu ngi am kontaan ak yéen bu baax.
Jërëjëf, merci yaa booy.
Waa kay, kontaan nañ bu baax.
Acca mbokk yi, gis ngeen booba tey ñi ngi fi nga xamante ne moom mooy Yoff Apecsy, ñu wax gisandoo booba tey ñu dox nag seeti ki nga xamante ne moom mooy madame Diop, buntu place am. Gis ngeen bañ na ko dafa aj ba mu kawe. Madame Diop, ñu ngi lay ziare bu baax a baax.
Delloo ziar, na ngeen def.
Madame Diop, noo gisee li nga xamante ne moom mooy ndox eaux usées bi nekk fii depuis lors jusqu'à présent, nit ñi tamit kenn wax su gis dara?
Xanaa sonal ñu. Sonn torop nag, xamuñu lii lan lay jeex, kañ lay jeex, ñun xamuñu loolu. Ñun daal waa habitant Apecsy 2 sonn nañu. Loo si mën a dégg, sonn nañ. Xale yi amatuñu fenn fu ñu foowi jee. Mënatuñu génn. Gis nga oto yi duñ mën a jaar ci kaw tali bi, dañuy obligé di jaar ci kaw trottoir bi, kenn du ci mën a jaar. Yaa ko gisal sa bopp. Fii nii la mel, nawet ak su nekkul nawet yëpp nii la mel. Tout le temps ndox bi day couler suñu kaw, ànd ak xet bu bon, eau usée rek la. Xam nga. En plus de ça, bu nawet bi ñëwee nag moom catastrophe am na, parce que ndox bi day ñëw. Xoolal, gis nga sama fii nu ma ko def, soo xoolee da nga koy gis, day dugg ci biir atelier bi, kenn dootul liggéey.
Durant nawet bi yëpp yëpp yëpp, fii nii xoola place yi tëju yëpp, kenn du liggéey. Xam nga affaire bi daal nekk loo xam ne metti na te sonal nañu torop, xamuñ fan lañ koy jooyee. Te xam nga ñun ci dëkk bi la ñu dëkk, dëkk foo xamante ni dëkk laayeen la. Suñu maam yu baax yëpp ñoo ngi fii. Fii kuy dem ci jumaa ji fii ngay jaar. Kon xam nga autorité yëpp jaar nañ fii. Macky Sall sax jaar na fi. Fii Macky Sall jaar na fi.
Loolu laa dégg.
Ablaye Diouf Sarr fii lay jaar tous les jours, te moom mooy suñu maire, mooy suñu ministre de la santé ak xaw ma De l'action sociale.
De l'action sociale.
Xam nga man des fois sax damay ne est-ce que suy jaar fii day gëmm, parce que lii ku nekk soo fi jaaree rek di nga am lu sa xel dem. Ah, d'autant plus que nag moom mooy suñu autorité la déjà. Dëkk ci dëkk bi, lii waru ko mën a seetaan. Ak nu ñu mën a jàppalee daal. Loolu lañ koy ñaan président, bu ñu déggee na xam ne ñun ñu ngi ci galère. Population APEX bi yëpp nag kenn amulu la neex. Vraiment.
Boo amoon message bi ngay wax Abdoulaye Diouf Sarr, vraiment ministre de la santé et de l'action sociale.
Dama naan ko mu dimbali ñu. Abdoulaye Diouf Sarr, damay doon ñaan Yàlla tasanteeg moom benn jour, wax ko li nekk ci man. Billaahi wallaay, dem naa ba mairie ba di fa dem pour gis ko, ñu ne ma da ngay dem ministère xaw ma lan pour nga gis ko foofu. Ma ne leen man sama temps moo ma mayul lool, mais su ma ko fekkoon fii dinaa waxtaan ak moom. Xam nga, parce que peut-être des fois man damay ne dañuy leen di voiler ba duñu gis sax lan moo xew. Des fois loolu moom mooy am, je pense, mais quiconque bu gisee lii war na ci def li mu mën.
Ci yoon.
Xam nga Abdoulaye Diouf Sarr daal ñu ngi lay ñaan, bu dee ne yow yaay meeru Yoff, moom ñëw na ba fii de. Abdoulaye Diouf Sarr ñëw na taxaw fii jox ñu date nag. Jouru tam xarit, mu ne tam xarit bi su passé, loolu c'était année passée, mu ne su tam xarit bi passé, bu soobee Yàlla dinañ ñëw defar fii. Boobu ba léegi gisaatuñu Diouf Sarr, te pourtant day jaar fii tous les jours. Saa yi fi jaaree ñu ngi suñu kaw balcon yi di ko gis. Xam nga te dafa xaw a metti tuuti nga voteel nit mu nekk ci dëkk bi ànd ak yow chaque jour mu romb la, munoo ko jot si moom ba pare lay naqari du ko faj. Xam nga ñun bu ñu amee maire dañu bëggoon mu ñuy jegee, ñuy waxanteeg moom, mais lii jarul wax, gis na ko. Xam nga bu ko gisulee ay mbokkam gis nañ, parce que fii la dëkk, lébu la, ci fii la dëkk. Ñu ngi koy ñaan daal bu mënee nekk, fekkee luñ mën a defar la te luñ mënul defar amul, nañu dimbali si lii daal.
Ok, monsieur le maire Abdoulaye Diouf Sarr, en même temps ministre de la santé et de l'action sociale, ñi ngi lay ñaan, waa Yoff gi ñi ngi lay ñaan, fi nga xamante ne fi nga dëkk, fi nga bàyyeekoo, gis nga sa secteur nu mu mel, ñaaw na si gisin, ñaaw na si dégg-dégg. Vraiment monsieur le maire, ñi ngi lay ñaan sa ak kéemtulaay kattan loo munti def rek ñëwal li nga xamante ne mooy travaux. Gars yi sonn nañ lool ak coronavirus bi aussi.
Ma yokk que ni chaque jour dañuy ne propriété nañ leen raxas loxo, nañ leen set, nañ leen def lii, nan la mën a ànd ak set?
Covid Mënul nekk, c'est impossible.
Te xoolal su woowee benn laps de temps, poussière bi jóg, lépp ci kër yi lay dugg.
Oh.
Xam nga ku amoon feneen da ngay dem, mais nag dem moo yombul. Ñi mën a dem dañuy dem, ñi mënul dem dañuy toog, mais ñun ñi toog ñu ngi koy ñaan bu fekkee mën na nekk nañu dimbali daal ñun waa population bi, loolu lañ soxla si moom.
Merci waa DA TV, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, jërëjëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen li nga xamante ne askan waa Sénégal lii lañ leen indiloon, li nga xamante ne moom mooy vraiment li askan wi di dund, mu metti lool nag, ñi koy nakarlu bu baax a baax a baax, ndaxte lii rafetul si société réew mu mel ni Sénégal, ñi am lu nekk te wax dëgg fa Yàlla. Autorité yi, nguur bi, war ngeen mën a bàyyi xel ci li nga xamante ne moom moo nekk nii, te askan yi seen xol tàng na jër, te seen xol bu tàngee du baax. Jërë ngeen jëf, man la DJ Gas Elias di ànd ak ki nga xamante ne moom mooy sama caméraman Sora borom Louga la, ndaanaan dee ndaanaan. Kon maa leen di gërëm bu baax, ba beneen yoon ci beneen famen.